Leen ak jàmm ci Xarala Academy. Tey ñëwaat nañu ak yéen suñu tutoriel bu bees. Tey suñu tutoriel ñi ngi koy jagleel naka nga mën a def ba jàng anglais ci sa téléphone, wala tamit naka nga mën a def ba jàng anglais en ligne te doo fay dara, pare mën ko wax te doo fay dara. Ok, léegi maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi. Ok, léegi ni ñu def rek, dañuy daal di dugg ci li ñu tax a jóg tey. Léegi ñu dugg ci site boobu. Site mi ngi tudd BBC Learning English. BBC Learning English mu nekk site boo xamante ni dafa am solo. Ok, léegi lu tax ma wax loolu? Parce que boo duggee ci site bi, bu dee da nga bëgg jàng cours, nga nekk niveau boo xamante mosoo jàng anglais, léegi da nga boo ñëwee fii ci cours yi, dañ la wax ku mosul jàng anglais, mu ngi nii, lower intermediate. Ok, mooy koo xamante ni mosul jàng anglais. Bu nekkee koo xamante ni anglais tamit am na si ay notion, tamit anglais niveau mu kawe na si trop, mu nekk koo xamante ni daal xarañ na ci anglais, mën na ñëw fii intermédiaire wala upper intermédiaire, maanaam koo xamante ni yàgg na jàng anglais. Ok, léegi boo bëggee jàng site bi, naka ngay def? Léegi bu nekkee ni yow mosoo jàng anglais, da ngay ñëw fii lower intermédiaire, nga cliquer. Léegi ñu cliquer, ñu xaar mu ñëw. Ok, léegi boo cliquer, da ngay ñëw nii, mi ngi nii, session one, welcome. Léegi fii da lay jàngal naka ngay nuyoo ci anglais. Fii tamit mu nekk ay question. Fii mun la boo bëggee comme question yi posé comme journaliste wala dara, bu neexee ñëw fi session one, maanaam saison un. Léegi boo ñëwee fii nii, mi ngi nii di la ko wax, di la fii da lay bindal sa première leçon. Léegi boo bëggee déglu leçon, fii ngay bës, boo bësee son bi dina ñëw. Ok, léegi boo bësee foofu, boo paree ba jàng ba pare, fii ngay ñëw nga daal tontu question yi la laaj. Can you remember who said what? Voilà. Léegi fii nii, fi ngay bës, boo cliquer fii moo di la exercice yi ngay def boo nekkee intermédiaire. Fii tamit am na beneen pàcc boo xamante ni am na solo trop ci biir site bi. Voilà, foofu mi ngi tudd 6 minutes English, moo nekk nii. Bu dee 6 minutes English, dalay jox chaque jour 6 minutes yoo xamante ni da nga koy jàng anglais. Comme fii, boo bëggoon bës fii, mën nga bës fii, nga bës why pay for bottled water. Voilà. Léegi bu nekkee da nga bëgg benn kii, foofu ngay bës. Après boo bëggee déglu kii bi nii, fi ngay bës mu dem. Bu la neexee tamit mën nga koo télécharger, nga bës fii comme PDF, wala nga télécharger son bi, nga bës fii. Am na tamit beneen pàcc bu am solo. Bu nekkee da nga nekk journaliste di def ay rapport, wala koo xamante ni daal wax anglais ak bind ko da koo neex, mën na ñëw fii news report. Mu nekk tamit pàcc boo xamante am solo. Mais tamit dalay wax fii level bi, maanaam ban niveau kan moo ko soxla. Fii mun la intermédiaire, maanaam ki nga xamante ni sori na ci anglais trop mën na ko wax. Voilà, fii day ñëw jox la ay thèmes, ay reportage yoo xamante ni am ñu ko def, comme fii nii, comme ay reportage la, mu ni Brexit, mu jox la foofu benn reportage. Fii Mohamed Ali funérailles, benn reportage la. Comme ñu cliquer benn, ñu xool. Léegi ñëw na. Voilà, bu nekkee fii la, gis nga mi ni step one, mu ne avant tout da ngay déglu kii ba pare, vidéo bi li muy wax, ki ngay bës mu wax. Léegi boo paree tamit nga daal di lire keyword yi, maanaam les mots clés. Ok, léegi boo paree foofu, nga boo bësee rek mu dem. Bu la neexee tamit reportage bi mën nga koo télécharger fii, fichier bi, wala nga télécharger ko son. Voilà, mu nekk site boo xamante ni site bu ama am solo la. Grammar, experiment, news review, go the distance, yëpp daal, lépp loo soxla ci anglais rek mën nga ko fekk fii, jaratul ngay sonal sa bopp di def leneen. Ok sama gars yi, li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey. Ma yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax. Di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba beneen yoon ci yeneen tutoriel.